Ñand ceek Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca 2 weeru kaso mu dul tëdd ak 200 millions dommage intérêt mooy daan di ñu teg ci kaw njiital Pastef Ousmane Sonko ginnaaw layam démb ak Mame Mbaye Niang ci coowal 29 milliards Prodac yi jolli seen diggante. Bés bi la journée ginnaaw daan yëpp ñu teg ci kaw moom njiital Pastef nag, amul leen loo xam ne yàq na ko ci bokkam ci élection présidentielle yu dëgmal ci Sénégal. Yëgle kaay bi ne daan bi tribunal bi teg ci kawam yàqul dara laa lay wax ni ci bokkam ci élection présidentielle yu dëgmal ci 2024 gii moom njiital Pastef. Yëgle kaay bi ne attention, ndax démb dogalu juge bi, procureur nee na àndu ci tey, àndu ci ëllëg. Looloo tax nag mu ne day def beneen appel, ndax sàkku defa moom procureur moo doon ñu daan Ousmane Sonko benn atu kaso ak mandat d'arrêt ci kaw njiital Pastef Ousmane Sonko. Yëgle kaay groupe média bi ne bu weesoo moom procureur, Mame Mbaye Niang tamit nee na bigul benn yoon ci daan yi, ba tax muy topp tànk procureur nara def moom itam beneen appel. Lii yëgle kaay groupe média bi ne bu dee Ousmane Sonko njiital Pastef mucc na gum ci procès bi, des na beneen coow di coow Adji Sarr. Yëgle kaay bi ne ku tëb daal ci xal des na la beneen tëbin, te waxtu wi nag lii nag moo diis gën ci wagga moom njiital Pastef Ousmane Sonko. Vox Populi ne même bu dee teg nañ ay daan ci kaw moom njiital Pastef, ba tey nag mën na bokk ci élection présidentielle yu dëgg ma ci 2024 gi. Kon li gars yi doon ragal ak tiit ci procès bi, loolu lépp amul. Yëgle kaay bi ne démb avocat Ousmane Sonko ne ñoo gedd génn salle bi, ndax nee nañu mayu ñu leen fu ñu défendre seen waa ji. Li tax ñu jël dogal bi, maître Bamba Cissé ak maître Ciré Clédor Ly, ñoom ñaar ñëpp ñu koy leeral ci Vox Populi ak li waral seen taxawaay bi dëgg démb. Yëgle kaay bi ne bu dee waa Benno Bokk Yaakaar ñu koy rafetlu bu baax a baax dogal bi nga xam ne moo tukkee ñu justice yoon, ndaxte nee nañu justice bu indépendante bu moom boppam la ñu amee. Waa Pastef fi nag nee nañu daal li ñu gis démb ci tribunal bi daal dalul seen xel, ndaxte nee nañu justice tëddeewul njaaxaanaay, daa far dëgg laa lay wax nii, te dogal bi ñu jël démb teg ko ci kaw ñu jël Pastef gàcce dëgg la ci réew mi. Gars Ousmane Sonko yi yemu ca, ndaxte nee na nag mobilisation rek amul leneen. Walf Fadjri ne coow li lépp jolli woon ci réew mi, ndeke kon fii lay mujjee ginnaaw ay bakkan yoo xam ne rot na fi, ñu daje ay magasin, fit nekk di jaaba jonga ci réew mi, réew moo xam ne kenn noyyiwul lépp, kon daal fii lay mujjee. Tout ça pour ça. Sud Quotidien dogalub tribunal bi kay dal ak jàmm dëgg la bëgg ni ci réew, looloo tax juge bu jël mesure bi. Le mandat ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg, moom ñi del Pastef Ousmane Sonko dina jox suukar koor Mame Mbaye Niang 200 millions. Le Quotidien moom Ousmane Sonko kay ba tey génnegul ci mball mi, ndax ba tey ci sursis dëgg la nekk, ndaxte L'Observateur nee na procureur de la République nee na bëggul benn yoon ci àtte bi nga xam ne justice def na ko démb ci mbiru Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko. Looloo tax mën a réew mbiri ci kanamu cour d'appel ngir ñu àttewaat coowul 29 milliards yi. Te moom Mame Mbaye Niang bu dee rafetlu na bu baax a baax dogal bi nga xam ne moo tukkee ci justice yoon ci Sénégal ginnaaw bi mu ko seetalee wecc ci coowul 29 milliards yi, nee na daan na def beneen appel moom itam jëwri gu ñu dénk tourisme ak loisir ci Sénégal. Laas ne juge maa xam Keita kay moo sauvé dëgg ñi dal Pastef, ndax dogal gi mu jël démb ci tribunal bi looloo ko mu jël tax ba mën na bokk ci élection présidentielle ñu dëgmal ci Sénégal. Libération ne en tout cas moom jiital Pastef démb tegul tànkam ci tribunal bi, waaye terewul na juge bi àtte na ko ba jël ay daan lal ko ci ndoddam, 2 weeri kaso yu mu dul tëdd ak 200 millions yoo xam ne la war a jébbal Mame Mbaye Niang. Loolu mooy li ñu teg ci kawam. L'info ne procureur kay démb mayul dara jiital Pastef, ndaxte dal na ci kawam bu baax a baax, te li mu doon sàkko ngir ñu teg ko ci kaw Ousmane Sonko jëm ci faux, usage de faux ak injure, lépp le juge bi lalli. Waaw, yëgle kaay bi ne avocat Ousmane Sonko itam démb dañoo gedd génn salle bi, ndaxte nee nañu mayu leen fu ñu yàqee seen nàkk démb ak fu ñu taxawee ngir mën a loyal seen client bi. Looloo waral ñu abale salle bi, dal ci kaw justice yoon bu Sénégal ak nguurub njiitu réew mi Macky Sall. L'info ne déggoo ma de, dogal bi nga xam ne tribunal jël na ko démb, dal ak jàmm gi ci réew mi daal la bëgg da salfaañe. Source ne ko en tout cas benn verdict junni commentaire moo am ci àtte Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko daal dikk démb, ndaxte maître Khoureychi Ba nee na ci tribunal boo xam ne daal nërmeelal démocratie ci Sénégal la ñu tombal ni ki démb, moom avocat Ousmane Sonko bi daal loolu la wax. Beneen avocat bu wax ci coow li démb di maître Olivier Sur, avocat Mame Mbaye Niang la, nee na dogal bi daal c'est modéré ginnaaw mesure bi nga xam ne justice yoon bu Sénégal jël na ko ci coowal Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko. Yëgle kaay bi ne Observatoire des droits de l'homme et de la bonne gouvernance nag nee nañu décision bi nag décision bu am jom la, décision bi nag indi na jàmm dëgg ci réew mi. Maître El Hadji Diouf de kenn ci avocat Mame Mbaye Niang ci Source A ne ginnaaw daan ñu teg ci kaw ñu dal parce Ousmane Sonko, léegi nag war na déglu wayu Fatou Talla Ndiaye bi, looy waxati na lay leer. Lii yëgle kaay bi ne est-ce que Ousmane Sonko génn ci mbal mi, ndax muy procureur di Mame Mbaye Niang ñoom ñaar ñëpp fu ñu jàppoon daal bàyyiwuñ ko, ndax cool 29 milliards yi boo sàggane ci attewaat ko luñ jëm. Ñu dem ci Bés Bi Le Jour, Walf Fadjri, Le Quotidien ak Libération, fekk fa jori gu ñu dénk wàllu biir réew mi kaaraange gi Félix Antoine Diome indi leeral dëgg ci mesure gu mu jël delloowaat maître Branco ci réewum di France, ndaxte nee na appel à l'insurrection ak kaddu yi nga xam ne jël na ko teg ko ci kaw njiitu réew mi Macky Sall, li waral ñu génne ko dëkk bi delloowaat ko réewum France. Mamadou Ibra Kane ci Bés Bi Le Jour ak Sud Quotidien maa ngi woon njiitu réew mi Macky Sall ngir mu ubbi jeu démocratique bi, waaye tamit sàkku ci moom ci ñetteelu mandat bi ñu jàbba jonge ci réew mi mu teg lépp ci suuf. Njiital mouvement Demain c'est maintenant nii sama bëgg-bëgg dëgg mooy njiitu réew Macky Sall sàmmonte kàddoom te mu bañ a def mukk wax waxeet, maanaam ci kaw gàttal lu mu waxoon moom Macky Sall ne ñaari mandat lay def ci boobu réewum Sénégal mu tënk ci loolu. Keneen ku àndul ci ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall mooy président Conseil économique, social, environnemental di Idrissa Seck, ndax moom njiital parti réew mi ne ñaari mandat yu 5 ans dëgg dafa doy, pas trois, ndaxte nee na li war dëgg ci réew mooy daal benn fitna bañ fee jib, te sàkku teefam ci réew mi mooy ngir jotee ci palais bi kenn bañ a jaar ci fitna ak ci ay néew ngir egg ci palais de la République bu Sénégal. Njiital parti réew mi ne rëccu ma dara ci sama ànd ak Macky Sall njiitu réew mi, waaye leen ngir duñ ci Jubóo mukk mooy coow ñetteelu mandat gi ñu jàbbaa jongo ci Sénégal, ndaxte moom Idi nee na la mu xeexoon ci kanam Abdoulaye Wade bàyyi Karim Wade, tey la wàllu gën a ay, ndax la mu doon bañ démb ak barke démb du tey ji daal la koy nangu déedéet. L'évidence ne Idrissa Seck tëj na coowal ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall, ndaxte nee na ñaari mandat yu 5 ans muy 10 ans dafa doy sëkk, jarul ñetteelu mandat ci bopp réew mi. Kaddu yi nga xam ne organisation yi xeex ak yelleefu doomu aadama yi yëkkati nañ ko teg ko ci kaw état bu Sénégal, nee nag dañuy salfaañe ak yelleefu doomu aadama yi. Gouvernement bu Amadou Ba bi wedd nañ ko ba set wicc, jaare ko ci ministre gu ñu dénk wàllu promotion des droits de l'homme ci réew mi, di ministre auprès du ministre de la Justice, garde des Sceaux, Mamadou Saliou Sow, ndaxte waa ji nee na ak yelleefu doomu aadama yi Sénégal dañ ko respecté ba mu jeex tàkk laa lay wax ni benn violation amu ci. Bu la sukkandikoo ci kàddoom, moom nag nee na li am ba des, état bu Sénégal day taxaw tem laa lay wax ni ngir sàmm kaaraange askan wi ak seen moomeel, te lépp lu mu laaj état bu Sénégal daal dina ko def. Libération moom ñëwaat na ci coowal 1 milliard faux billets yi nga xam ne douane bu Sénégal tegoon na ko loxo, ndaxte yëglekaay bi nee na benn promoteur immobilier bu ñuy wax Serigne Mbaye moo nekk ci xolu coow li, te waa ji daanu te ba muy daanu nag daa yóbbaale Moustapha Fati ak benn commerçant bu ñuy wax Xaasim Diallo, te ñoom gars yi 1 milliard faux billets la ñu bëggoon a jaayee 25 millions, te waa ji ñu ko naroon a jaay daal moo leen daaneel. Lii Libération ne ñoom ñetti gars yi la ñuy wax ci kanamu enquête kat yi, lépp mu ngi ci Libération. Ñu bàkku jëm ci lamb jar sunu lamb. Yëgle kaay bi ne ñaari doomu Pikine yi di Ama Baldé sël bu ndaw ak Capacoli Boy Niang 2, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci yoonu gu nekk Parcelles Assainies gi gu nekk Rock Énergie gi Modou Lo. Les Échos ne ay cocktail molotov yu bëree bëri ak i max à gaz la ñu teg loxo ci daara ju kawe ji fii ci Ndakaaru, université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Mais da ngay seet loolu rek.